Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare ñëpp. Waaw, ñu ñëw si Al Khalifa TV rek di leen présenté yi texan pionnier yi. Waaw, ay venant la nag, texan pionnier moo nekk nii. Xam naa ne instant dañuy bëf nii sax. Waaw, actuellement yi dañuy bëf. Waaw, xam naa li duggee si biir moo leen si biir yi si biir. Waaw, yeneen yaay nii di bëf. Ah, beneen bi moo nekk nii di bëf. Waaw, moo nekk nii di bëf. Lii moom kas mooy nii, casoar la moo nekk nii. Waaw, yii ay voyageur la, ay voyageur la. Waaw, pigeon yaay nii nag, présenté leen ko rek pigeon yi. Waaw, pigeon yaa nekk nii. Waaw, beneen texan yi moo nekk nii si biir. Waaw, moo nekk nii si biir. Moo nekk nii si biir. Waaw, moo nekk nii. Waaw, bii tamit texan la tamit. Waaw, texan pur. Waaw, yaa nekk nii. Ah, waaw, affaire yi ñoo nekk nii, macha Allah. Yi mooy nii tamit dana may casoar, dana may ay nekk nii.